Da ngeen a randu si yoon bi, ma jàlla, ma jël lu ma bugga, wala ñu reyante si game bi.
Waaw, baax na yow.
Oh, man dama dee dem programme, ñu xañ ma stage bi live. Yeah, comme ñu ate ma ñaaka si stage bi live, loolu du dee jeex sax.
Tey nag maa ngi jàkkaarloo suma bro yi nii, waaye xam naa dama koy starté fii rek, after ma continuer ko nii, wala ma starté ko fii rek, daal di Anyway, nu ma ko starté rek, noonu la, waaye xaaral ma commencé nii rek.
Anywhere rek, yeah.
Bro, nakam?
Maa ngi cool, sant Yàlla.
Yaa ngi fine bu baax a baax.
Yeah,
Acca, nuyoo.
Boy, maa leen ay nuyu, di leen sant suma fans yi, boy, di leen wax ne comme ngeen pare ko Ndogal di EP mu ngi ñëw soon. Yéen a ma gën a xam. Boy, man la P Boy, Gam Rebel, AKA Number One, yéen a ma gën a xam.
Waaw, moom la P Boy.
P Boy, Gam Rebel.
Gam Rebel.
Yeah.
Ok, waaw, xaaral nga téye ko foofu noonu tuuti, ma ñëwee nii. Bro, nakam?
Maa ngi baax.
Yaa ngi fine bu baax.
Yeah, so.
Noo tudda?
Man, Amadou laa tudda as origin name. Waaye ñu ma ooyee PDP as solo artist. Waaye man ak suma nigga bi nii combine together ñoo nekk Real Hustlers.
Real?
Real Hustlers.
Real Hustlers.
Yeah.
Ok, which means ne comme like yéen ñaar yéen a nekk di wëy, yéen ñaar yéen a nekk di def everything, amul keneen ku si bokk?
Yap, dafa am ku si bokk, kooku mu ngi out, dafa travel léegi. So léegi ñun ñaar ñoo fi nekk. Waaye even though still now mu ngi si team bi ba léegi.
Kooku still now mu ngi si team bi.
Yeah.
Ba léegi, waaye nekkut fi, moom out la nekk.
Yeah, ñu ko ooyee Big Arms, you know.
Big Arms.
Yeah.
Ok, Big Arms boobu noonu nekkoon na si seen biir.
Yeah, so travel
waaye moom dafa dem out. Ok, so léegi yéen ñaar yéen a nekk di continuer.
Yeah, so
ma ñëwee nii si P.
Yeah.
P naka?
Man PDP.
PDP, yow?
Yeah, P Boy.
P Boy, ok, yeah. PDP, P Boy. Which means ne seen tur yi ànd na te gëm naa ne tamit seen ay woy noonu la mel. Waaye ma daal di ñëw ci yow tuuti parce que bi nga commencé am na loo wax mooy seen gang, xaw ma seen gang, something like that. Ndax yéen ñaar yéen a bokk benn gang bi wala comme like yow da nga am sa separate ways, music bi, video si rek moo leen boole wala?
Non, ñoo bokk gang léegi.
Ok.
Yeah, everything ñoo ko bokk léegi. Yeah.
Everything yéen a ko bokk léegi. Waaye tey jii ndax mun nga ñëw wax tuuti sa story?
Waaw, yeah. Comme fu ma starté music bi, waaw.
Starté music, sa story rek.
Yeah, comme fu ma starté music bi, man ak suma boy bi la, Ams. Yeah, moom dafa tukki nii léegi. Yal na ko Yàlla defal jàmm. So man ak moom fu ñu starté music bi mooy comme time boobu noonu bu ñu doon grind. Time boobu welding la, welding la, xam nga. Yeah, so suñ dee dem job, moom daf dee freestyle nii, waa fekk man suma mind bi nekkul si, xam nga. Yeah. Moom moo dee freestyle nii, maa ngi ànd ak moom, so ma xool ne comme mu ngi nice tamit, xam nga, man tamit I can feel to do it, xam nga, mun naa koo def. So after si laa ñëw bokk ak moom.
Ok.
Yeah.
Which means ne Ams boobu noonu moom moo la dugal si music.
Yeah, moom moo ma dugal si music. Yeah, Ams moo ma dugal si music.
Ams moo la dugal si music. Waaye bala nga xamante ak moom, Ams nga njëkkoon a xamanteel. Ndaxte am nga ay music video yoo xamante ne ni def nga ko ak Ams boobu noonu?
Ams, non. Defuñ ko, comme record rek lañ def, collabo yi nii rek. Yeah, loolu rek lañ am, man ak Ams, yeah.
Moom ak Ams ñoo ko doorandoor. Ma daal di ñëw si yow, ndax bala nga doon xamante ak moom wala bala nga doon xamante Ams boobu noonu, ndax yow am na keneen koo newoon ko doon di wëy wala ngeen bokkoon benn plateforme?
Non, man kenn la woon, you know. Yeah, solo artist la woon. Yeah. Then after Ams boobu bu mu travel, balaa muy travel, dañ doon am i collabo. But loolu comme nekkutoon benn. Like it was Real Hustlers featuring PDP. Yep, am nañ benn song boobu ñu ngi ko tuddee Dul Kese, you know.
Dul?
Dul Kese.
Am nañ benn song boobu yéen a ngi ko tuddee Dul Kese.
Yep.
Yéen ñaar yéen a ko woy wala?
Ñun ñetta.
Yéen ñetta, yow moom Ams.
Yeah.
Ok, which means ne Am nekkul fi, waaye ñoom ñaar ñi ngi continuer loolu noonu te xam naa ne Ams ba tey loxoom génnul ci yéen. Waaye ngeen ne seen first music bi noo leen ko tuddee?
Suñ first music buñ collabo ñu man ak gaay was Dul Kese.
Yow ak
Dul Kese.
Dul Kese.
Dul Kese.
Why that Dul Kese? Lu tax Dul Kese? Ak music bi moom nu mu fa demee?
Man ma improvise lifin boobu. Long story la, waaye to cut it short.
Yeah, dang ñoo see ñamal tuuti rek.
like, To cut it short, man ak gaay benn dëkk leen dëkk, you know, and man maa njëkkee gaay si music bi. But man audio artist la woon, you know, for so long. But dama doon am some beef ak yeneen Yeneen artiste tamit, you know, balaa ma xamante ak gars yi, you know. Then bu ma ñëwee ba ma xamante ak gars yi, then ñu ne dañ bëgg a am collab ak man, then xam nga ñu toog ñu ngi waxtaan. Then si biir waxtaan bi ñu ma wax ne boo yow yàgg nañ dégg sa mbir, dégg nañ lii, dégg nañ lii, dégg nañ lii. Ma ne gars yi ok, léegi waxtaan bu ñu nekk di waxtaan, what about bii sax ñu def ko collaboration boole ñëw pour ñu am ko fii, bii waxtaan bi sax ñu def ko, yaa nga fi may ni. Because yéen a ngi dégg loolu ak loolu, man tamit bàyyi leen ma wax leen suma other side of the story. Then ma taajal gars yi side of the story.
Which means ne comme like music bi, su ma déggee sa explanation bu baax, yow nit ñi dañ daan wax lu bari si yow. Understand nga? Te xam naa ne tey jii suñ fi naree toog pour nga explainal ñu loolu noonu yëpp, mun naa jël suñ time bi yëpp. Waaye comme nga ne loolu doo ñu si ñamal lu bari, waaye mun nga ñu see wax lu tuuti bala ñoo dugg si li nga xamante ne ni mooy seen music boobu noonu di Duuli Kese. Parce que ñoom dañ dégg lu bari si yow, after ñu ñëw di la wax ne li Yàlla lañ dégg, yow nga jëlee sa xel foofu noonu, and then ngeen bokk benn woy bi. Muy yéen ñetta, xaw ma yéen ñaar, parce que am boobu noonu nekku fi, waaye boobu fekkoon na ko fii nii.
ñetta,
Ok, so léegi comme like danga daan am beef ak yeneen artistes yi. Ndax comme like beef bi ba léegi mu ngi dem wala comme yow stop nga loolu noonu?
Non, loolu jeex na suñu diggante. Léegi we are cool, we are one.
We are cool, we are one.
Yeah.
Ok, ndax tey jii ñun mun nañoo xam artiste boobu noonu ak artiste bi fu mu dëkk, fan la nekk ak lan moo waraloon seen problème?
Yep, it was misunderstanding rek la woon, you know, so la woon. Then ku doon back show bi moo, xam nga, moo doon perform rek. So nu ma bëggoon mu backee ma, nga fa may ni defee ko noonu because of, xam nga, underration moo fa doon daw, you know. Yeah, underration, like, try no, ma doon wrap up pour ma ñëw ma nii rek ma puusu, after then big artist yi ñëw, you know. So man tamit teguma suma boppa foofu, like. So maa ngi ko doon wax ne comme like it was all about to pull up the song, you know. Yeah, then he was like, mu ngi taxaw, mu ma stay, mu ma xool benn place bi, you know. Yeah, bañ ma nii. So man tamit ma teg mic bi ma dox.
Nga dox.
So artist yu organise on show, you know, gars yi mere ma, you know. And then ma génne benn song after that show, ma génne benn song, Jealous. Then rumors were going like artist yooyu laa diss, you know, and misunderstanding bi noonu la ñëwee ba one day nga am misunderstanding with my best friend, you know. So loolu moo xumba gaay seen diggante, gaay boole ma fa, you know, stuff. After wax bi gën a lifin.
Waa, baax na. After wax bi gën a lifin. Xam nañ ne comme nekk artiste like dafa métti. Rawatina fi nga xamante ne ni mooy Gambia, waaye ba tax na moom defe naa ne yéen ñaar ñi ak Arms boobu noonu amul leen benn problème, parce que wax nga ko sa biir wax, nga ne bala ngaa xamante ak ñoom yaa ngi doon bifante ak yeneen artiste. Ndax léegi bifante bi ba léegi mu ngi continuer wala yéen da ngeen fàtte loolu seen gannaaw?
Non, dañ fàtte loolu, man ak gaay léegi benn leen.
Benn.
Misunderstanding rek la woon, waaye léegi yëpp benn la, you know.
Misunderstanding la woon. Ma daal di delluwaat ci P-Boy. Mu ngi nii toog suma saay. P-Boy, gis nañ ne kii amoon na ay bifante ak artistes yu bari. Léegi yow nga xam ne kii am na bifante ak artistes yu bari, lan moo waral nga ñeme ko sax ba nga ne xaaral ngeen def benn collabo nekk benn lan? Because gis nañ fi artistes yu bari, su kii nekkee di bif kii, dañoo wax ne xaaral ma bañ a àndaa moom, parce que su ma àndee ak moom problème bi mun nañ ma see dugal. Waaye at the end of the day nga fàtte loolu noonu yëpp, yow ak Arms boobu noonu ngeen ñëwaat jël ko ngeen nekk benn. Loolu lu ko waral? Da ngeen gis ne comme moom nekkut seytaane, nit ñaa ko daan tooñ, wala moom mooy seytaane bi fii toog suñ boor?
Nekku doon seytaane bi de, comme waaw, ñun dañ xool ñu benn lañ daal. Yeah, man luñ ñeme, ñeme naa ko. Yeah, comme xam nga.
Kon yéen pareegu leen de. Moom lu mu ñeme yow ñeme nga ko.
Waaw, suma koto la te xam nga.
Di leen bif yéen ñëpp, pare ngeen pour tontu?
Ay.
Ñun loolu lay def, man moom loolu lay wër sax.
Déedéet, loolu man wëruma ko. Xam naa ne moom ngay wër, moom it ndeysaan pare na loolu noonu, waaye gis naa ne da ngeen fàtte lépp si ginnaaw. Ngeen ñëw ngeen booloo, ngeen nekk benn. Tey jii seen booloo bi nii, ndax yéen a ngi expect ne bés dina mus a ñëw seen ànda yàqu?
Non, loolu du am te loolu ñaanuñ ko Yàlla sax.
Gis nañ fi ñu bari dañ daan ànda, at the end of the day kii ñëw wan moromam ne man maa la gën a mun looy def, ñu séparé.
Loolu ñàkk a déggoo la rek.
Déedéet, man dama leen waxuma dama leen di jaxase sax. Waaye man bugga naa xam tey ji ndax moom su munee dara loo xamante ne ni yow mënuloo ko, si kanam la ñoo wax, parce que gis nañ ni fu mu toll nii yéen a ngi juboo, kenn amut right sax pour dugal di jaxase seen diggante. Ndax yéen a ngi expect ne bés boobu noonu dina mus a ñëw?
Non, nga yow loo xamul moo nekk like man a saay. It was before the music, you know. Mos nañ nekk neighbor.
Suñ childhood time, you know. Like suñ parents yi dañ over xamante yàgg na for a long time, du tey, you know. Yeah, buñ starté music bi sax suñ parents yi dañu doon remind loolu noonu, you know. So I don't think anga music tamit lu fa nekk fa bari, but
Moom laa laa wax. Music lu fa nekk dafa bari, ay néebu ngeen. Man lu ma bëgg a xam te ñii seetaan luñ bëgg a xam mooy ndax yéen bés dina ñëw seen ànd bii nii mu
Yeah. Loolu Yàlla moo ko xam, Yàlla moo mun a predict si kanam, Yàlla moo xam loolu noonu, you know.
Yàlla moo mën a prédict, waaye yéen daal ñaanu leen ko ñaan.
Waaye ñun ñu ngi ñaan jaama, ñu ngi ñaan jaama suñ diggante te ñu ngi ñaan mu gën a continuer, you know, mu gën a neex lii nii, mu gën a ëpp fii nii, you know.
Incha Allah.
Yeah, soobee Yàlla loolu rek la ñoo ñaan, you know. Te always loolu la ñoo fightal, you know.
Te defe naa ne Gambien si yëpp ñoom it loolu la ñoo ñaan, parce que gis nañ fi ñu bari ñoo xamante ne ni buñ commencé seen ànd dañ dem ba si digga, xaw ma rëy la, xaw ma lu ko waral, waaye gis naa ne seen ànd melatut noonu. Te ñoom defe naa ne wax nañ lépp, nee nañ ne ñoom ñaanuñ ko Yàlla, te defe naa ne tamit bu amee sax ku nekk dina xam nu moo demee, parce que musique la, mënuloo wax ne lii mooy xew ëllëg, mënuloo wax ne lii mooy xew ëllëg.
Yeah, so yeah.
Yeah.
Waaye seen woy bi, damaa ñëwaat si woy bi Duuli Kese.
Yeah.
Xam naa ne yow yaay seytaane bu créer affaire bi, waaye man dama laa poussé ne laajte kii Duuli Kese bi, yow moom bu mu waxee tur bi sax tiituloo ne musique bi lii ngeen ko war a tuddee, wala yow tamit yaa ngi ko bëggoon a jàppale si moom ñu mu jotee wax?
Non, tiituma. Non, comme xam nga na wax bi jeex rek. Yeah, yaa ma gën a xam. Waaw, ma ne la comme moom lu mu ñeme, ñeme naa ko. Yeah. Su demee ba fu nga xamante ne waaw moom mooy loolu, man tamit ma woon gars yi ne comme mooy loolu. Yeah.
Nga wan gaay ne mooy loolu.
Mooy loolu.
Gis naa ne yéen seen ànd bi du neex a yàqa de.
Naa nga like soo nekkee artist dafa am caractère yoo war a am, you know.
Wax dëgg.
Yeah, so soo gisee gars yi ñëw si man, man dama believe ne like gars yi dañ gis yeneen caractère si man. So gars yi believe ne comme like kii la ñoo mën a àndal, moo tax gars yi ñëw si man.
Ok.
Depuis gars yi ñëw si man tamit nag, sant Yàlla, like everything changes. Suñ union bi dafa gën a yokku, mu gën a am doole, you know.
Masha Allah.
Yeah, because right now suñ hood ñu ñooy talk of the town, Real Hustlers.
Cum.
Yeah.
Real Hustlers right now yéen a nekk at talk of the town, ndeysaan. Te ñu nit loolu la ñuy ñaan Yàlla rek, seen ànd bi ni Yàlla na dem ba benn noon wala benn seytaane bu mu ci am wàlla. Waaye tey ji ndax seen Duuli Kese boobu noonu yaa ma see njëkk a ñamal wala moom moo ma see njëkk a ñamal, wala da ngeen di ànd wéyandoor?
Amin, amin.
Bàyyi mu ñamal la ko rek, jox naa ko ko waaye anything ñu dem.
Non, ànd leen, ànd leen, ay ca dem leen, commencé leen.
All right.
Sa ana la moom rek.
Nga gisee ma folte waxoo ma ko, nga déggee ma folte waxoo ma ko, lu tax
Yeah.
Waaw.
munoo ma oo nga wax ma ko, moo gën nga joo ey faaji
Jo faaji wax bi si suuf ma ne dul kese. Ngunu ngunu suuf ma ne dul kese. Waaye yaa ma gën a xam.
Ah, ngunu ngunu si suuf, man duma wax sax loo leen si Ah, waaye gis naa ne wax bi neex na, waaye tamit tey ji woy bi bi ngeen ko doon génnee, ndax expect woon ngeen ne comme Gambien si nuñ ko laajee nii dina musa mel ni?
Dul kese. Waaw, loolu dul kese la. Yeah. Boy song, yeah, banga la. Yeah, expect nañ ko.
Expect woon ngeen ne comme like woy bi dina mujjee mel nii?
Yeah. Su génnee, yeah.
And bi ngeen ko génnewee, ndax yow ñi nga doon bifante, because xam naa ne yow musuloo am benn problème ak benn artiste, waaye comme join ngeen, bokk ngeen, yaa ngi ree, man xam naa lu ma laa laajte daf la def benn problème, waaye amul benn problème, nii la rek.
No.
Ndax yow bi nga génnee woy boobu noonu, yow ñi nga doon bifanteel ñoom nan lañ mel si woy?
Nga yow dama koroploo si diggante bi instant
Problème ma dañoo waxtaan rek, waxtaan la affaire bi, dañoo waxtaan ba jubóo rek.
Waaw, anything. Waaw, man since childhood time, since man first time dama doon fecca fuural break dance la woon. Dama korop nag, waaye dama cool tamit.
Non, cool la, man musuma gis ku ne dama korop, dama cool, understand nga? Waaye lépp si music la, understand nga?
Yeah.
Music defe naa ne lu mu laaj rek yow war nga ko koo jox. Ah, te tamit music lépp loo xamante ne ni rek yow yaa ngi si, danga si war a dem ba mu jeex tak, waruloo see desal dara. Defe naa ne ñu la doon bif noonu, man xaw ma ñan leen, waaye ndax mën nga maa wax seen tur?
Nah, anga like ñun suñ hood, like ñun yëpp before music ñun la woon. So music ba mu ñëwee ñun la woon tamit, you know. So like doo mun a even caba nga even laameñ bi ak boñ bi sax dem sometimes dañ dee mun a fight si gémmiñ bi. Xaw ma ndax understand nga fu ma nekk di waxee.
Understand naa bu baax a baax fi nga nekk.
Yeah, foog ngeen bokkante rek, soo leen nekkee si benn kër bi sax magaaraka sax xam nga fu may ne, foog ngeen am misunderstanding rek, you know. Yeah, so loolu la woon, loolu jeex na. Lii soo gisee ma explain ko sax Comme like nu song bi nu mu ñëwee woon, you know.
Yaa, song bi nu mu ñëwee. Te defe naa ne tamit man mi understand naa ko, ak kii seetaan understand na ko. Nee na loolu noonu before la woon rek, waaye at the end of the day ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Yeah, so.
Music mooy féewale, music mooy andi lépp, waaye su jeexee rek ñoom ñëpp benn leen. Waaye tey ji ma daal di ñëw si ki nga xamante ne nii mooy P-Boy. P-Boy, sa music bala nga ko doon start, ndax sa family members yi accept woon nañ yow nga dugg ci biir music, wala dafa amoon koo xamante ne ni comme moom moo la daan push di la wax ne demal, lii mën nga ko?
Non, comme suma waajur yi amuñ problème daal. Yeah.
Amuñ si benn problème.
Amuñ si benn problème.
Nekk artiste.
Comme ma nekk artiste nii, musuñ ma stop, musuñ ma wax nii. Yeah, comme dama si dugga rek continuer, kenn waxuma stop, kenn waxuma dara. Because tamit neex na gaay daal, yeah.
Neex na gaay te ñoom it ñu ngi la see jàppale.
Yeah.
Defe naa ne loolu la xale bu góor am wala loolu la xale bu jigéen am. Dugg ci dara, sa yaay ndeysaan mu nangul la ko, loolu la ñëpp di ñaan Yàlla, parce que gis nañ fi ñu bari, suñ duggee si dara, seen yaay yi ne leen ne bu leen ci dugga, dañ ciy dem, te fu ñuy mujjee ku nekk gis na ko. Waaye ma daal di ñëwaat ci ki nga xamante ne ni mooy PP, xaw ma, something like that.
PDP.
Tey ji PDP, ok, PDP, ndax tey mus ngaa dem si benn programme, expect woon ne di nga perform? Parce que xam naa ne sa bifante bi yëpp foofu noonu la jógee, waaye after bifante bi, ndax mus ngaa demaat benn programme wala perform?
Yeah, so man dama dee dem programme, ñu xañ ma stage bi live. Yeah, comme ñu ate ma ñaaka si stage bi live, loolu du dee jeex sax. Yeah, so te daf dee nekk suma moromi rapper yi, you know.
Ndeysaan.
Yeah, xam nga music lu fa nekk fa bari daal, you know. Yeah, waaye comme daal dara, yooyu yëpp lu nekkul dara, nga si game bi la bokk, you know, man noonu laa ko dee xoole rek.
Ok. Waaye depuis ngeen booloo nii, ndax da ngeen def benn show boo leen xamante ne ni comme like Gambian si gis nañ si seen bopp, wala dafa am loo leen nekk di waajal nii?
Dañ doon def i show, waaye suñ hood lañ ko doon def.
Seen hood.
Yeah, xam nga, charity begins at home.
Sure.
So dañ njëkk a conquer hood bi. Then this is the time bu ñu wax ne léegi dañ war a génn léegi.
Da ngeen war a génn.
Yeah, like dañ bugg a génne music hood bi, dañ ko bugg a génne outside.
Music industry bi, comme noo ko gisee nii, faj na la wala faju la?
Faj na ma. Fajut ma daal. Yeah. Because fii moom kay, nu ma koy waxee, soo reyee seen lay bugg a jàppale, xam. Yeah.
Waaye fu mu toll nii, ndax da nga dee expect nit mu dimbale la, nga dem wax ko sa problème bi, at the end of the day du la dimbale, ndax loolu mu ngi laa dal?
Non. Non, loolu dalaagut ma nag. Yeah, dalaagut ma. Waaw, comme promoteur yi. Fii soo reyee seen la dee bugg a jàppale, ah. Yeah, waaw, comme man suma fans yi laa dee lifin nag. Waaw, man suma fans yi suma accepté rek naa dem. Yeah, I know that. Yeah. Fans yi rek.
Dafa mel ni sa fans yi ñoo tax ngay deewoo nii ci pour lifin everything si li nga nekk. Waaye tey ma laaj la, parce que moom laajte naa ko si music industry bi, mu ne baax na, baaxut.
Yeah.
Understand nga? Waaye tey yow fii balaa ay 5 years, 6 years si kanam, lan nga yaakaar ne mën nga koo change si industry bi?
5 years dafa bari.
Nañ ko wàññi. Mu ne 5 bari na.
Ma ne ko 2 years rek. Yeah, wala
Ok, ndax ñeme nga 2 years bi?
Xam nga bi starting point bi la. Like man yàgg naa underground, support bi la amutoon, you know. But right now support baa ngee ñëw, sant Yàlla. Am na lu ma bëggoon, mënuma ko woon am, moo tax mënuma woon def lu bari, you know. But as far as maa ngi ko am léegi, lu ma wax suma moromi artiste yi rek moo nekk, niti jàmm laa nekk, niti jàmm laa nag. Waaye maa ngi ñëwal suma place bi de. Yeah, loolu rek laa mun a wax nag. Maa ngi ñëwal suma place bi te man nag, man si man music bi àlla la. Da ngaa lekka wala ñu lekkal. So maa ngi ñëw, ku ma mun rek naa la lekka. Ku ma mun tamit nag, soo ma munee lekka tamit lekka ma.
Ndeysaan, moom, man maa ngi ko reetaan sax, te reetaan ko waruma. Defe naa ne music lépp benn la, moo xam yow mun nga wala Waaye lépp benn la.
Xam nga man rapper la. Man rapper la, so ñu ma waxal xam nañ seen bopp, you know.
Kon dafa
Da ngeen a randu si yoon bi, ma jàlla, ma jël lu ma bugga. Wala ñu reyante si game bi.
Waaw, Baax na, yow kenn du reyante yow. Defe naa ne li nga moom ci game bi dinañ la ko jox ba mu mët sëkk. Te tamit ñi nga xamante Seen ay fans, jàmm sax dina am parce que Gambia ñun ñëpp ci jàmm lañ xam te ci jàmm lañ ñu yar.
Si booba jàmm am de.
Defe naa ne jàmm ci la lépp xëj tamit. Waaye ndax mën nga maa raabal tuuti, parce que yow gis naa ne noo soluwee sa waxin bi, moytu leen ma, lii lan la? Yaa mel ni wala sa
Man may Gambian 69 bi. Dama later introduce suma boppa nag. Waaw, dama tuddee suma boppa Gambian 69 bi. Suma artist name bi PDP la. Yeah, but dama jël unique style boo xam ne boobu laa bugg a introduce si industry Gambia bi. Nekkul ne worldwide, because am na worldwide ba pare. But in the Gambia, man maa ko njëkk a introduce fii nii, then moo tax like suma dress code bi then ak suma everything, you know, noonu la di demee, you know.
Okay, is it that comme like this is the way you dress foo munti dem?
Yeah, man multicolor, multicolor,
multicolor. You don't leave anything
multicolor. Xam na am when it comes to music, waxuma la si street bi, because si street bi I'm a normal person. Dama sol ma dox normal. Waaw, duma ko dee wane si street bi. When it comes to the music, because business la. So yoon boobu laa jël, style boobu laa jël. So when it comes to the music, I'm a multicolor guy. Noonu laa dee ñëwee. Ba pare maa ngi ko introduce this year. Laa ko introduce, moo nekk 2022, ah. Yeah, so 23rd, 4th bi, maybe 5th bi, wala maybe duma àgga 5th bi sax. Maybe after dinaa jël throne bi, you know. So su ma jëlee throne bi nag, after dinaa xool ndax dinaa mën a jël suma own style wala maa continuer ak 69 bi. Wat man maay Gam 69 bu nekk di ñëw, you know.
Ok.
For real.
Mu ne moom mooy Gam 69 bu nekk di ñëw. Defe naa ne yéen ñëpp war ngeen ko mun a xaar ci moom, parce que man gis naa talent boobu noonu ci moom. Waaye tey sa rapping.
Waaw.
Yow xam nga yaa ngi dem ak te gis kii, gis naa ne ku cool la, amul problème. Man gis naa loolu si moom. Man damay wax dëgg bi rek. Waaye yow nuru nga koo xamante ne nii tey bàyyi ko xel. Understand nga? Yéen yéen a nekk di ànd, man du ma seytaane bi. Waaye dinaa la wax, kii nuru na kuy start xeex ba pare dem taxaw fële si ginnaaw, bugga nga jekkalil ko ko. Yow bañal loolu, understand nga? Wane na boppam, nee na moom dafa fële si kola bu ko neex, understand nga? Léegi tey ndax soo leen doon def vidéo yéen ñaar, moom mu sol blue, pink, white, black, everything, yow tamit ndax di nga sol lépp ànd ak moom? Parce que yéen neen la.
Waaw, moom waxal na la turam bi, moom Gam Rebel la.
Maay Gam Rebel, comme maay defender am bi. Moom na def rek ak lu mu munta def
rek. Yow naanduloo kii wax yim laa wax noonu
naan naa, man kay maa ngi soog a naan léegi.
Comme
Ok, kon Gambien si, defe naa ne ñu nekk si industry music bi sax laay wax, war ngeen ne mën a oytu ñaar ñii. Kii mu ne moom mooy xaw ma Gambien 69, xaw ma naka.
Léegi yaa ngi ñëw.
Moom mooy Gam Rebel.
Maay Gam Rebel, maa taxaw si center bi.
Yow yaa taxaw si center bi.
Moom nag, waaw, yaa ma gën a xam. Na nekk di rotate.
Lu ma start mu jekkali ko.
Te yow yaa ngi nangu di jekkali rek.
Hay.
Te nga bañ loolu. Ngay bàyyi.
Rapa bu ma fi xooj rek, rapa bu ma téye si baat ma xooj la rek, kii moo la rendi. Mu jee.
Ba tey baax na, waaye man mbaa doo leen ma xoj rendi ba ma toogee seen
Naa, rapa laa wax, ana yow rapa nga?
Ah, man mun naa rap.
Non, yow soo nekkee rapa, man góor Yàlla yi laa bëgg, you know, góor Yàlla yi.
Ndeysaan, nga xeex nii daal.
Góor Yàlla yi. Waaye su ma ñëwee ba ma am lu ma bëgg nag, ah, dama cool.
Dangaa cool.
Loolu moo tax man la dama korop, dama cool, you know. Yeah.
Waaye fu mu toll nii daal, da nga bëgg a wane the real.
No, right now dama xiif, maa ngi xiif, maa ngi mar, maa ngi bugga lu ma amut.
Man dama ko mujjee daw sax ñëw nekk si boori kii. Defe naa ne ñun lii lañ xam mooy waxtaan kafoore. Su jeexee rek jeex na ñëpp.
Yeah, for real, for real, yeah.
Moom wane na talentam te defe naa ne kii it am na talent bu nekk si moom. Defe naa ne yéen ñaar yëpp di ngeen ko jël, wan ko Gambien si ne yéen lii ngeen am te lii ngeen mun, te defe naa ne Gambien si dinañ ko nangu ci yéen. Waaye ndax mun nga ma raabal man ba tey?
Yeah, rap, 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 anyhow. Anyhow.
Ok.
Yeah. All right. Rap allergic, dama dof si logic, dama rap ba ma discover rapology. Wey noon ba ñu tuddee ma noon killer bi. Ngay soob na la doom besa doom pology. No time for the fake and the fakeology. Anything, anytime for the pathology. If you know, then you know, then change color bi. Enemy giving me energy. Ñooy tax ba ma def lu ma def. No, no, lu ma dof, dama xam lu ma def. When it comes to the rap, I'm the king, king, king. Bu ma stop suma rap, maa ngi ding, ding, ding. Yéen xam ngeen naka la.
Yéen
xam yéen a ko déggandoor rek, ma ne ko ñoom ñoo ko déggandoor.
Walk in the city bi laa leen a jox rek.
Yeah, for real.
Pare leen ko.
Yeah.
Hey yo, walk in the city, me say walk in the city. You na boy, walk in the city, walk in the city, me say walk in the city. You na boy, walk in the city. Everything set up, the girl dem check up, my boy dem mass up. Me tell you shut up. Me no need you round, me no need no informer. If you don't know, me andi anga fama. Gaaw ni bal holema adija pama. Anywhere we go, mi na fala baka, ma yuna la deka, te duma faka, ma yaga sacha baka, baby mi boka, mi boka, mi faka, déglu ma laka, ele feka ma jaka, del wi di ndogal, ma nigga ma ne yegal, boy na iku.
Waaw, ñun kay ñu ngi cool.
Ma ne la fa dee waxal ne comme like suñu EP bi Ndogal la tudda, you know.
Yeah, Ndogal.
Yeah.
Seen EP bi Ndogal la tudda. Te defe naa ne man it dinaa gën a wax ci loolu noonu, parce que gis naa talent yu bari si yow. Yow moom sa rap rek gis naa ne mbaa am nga fi benn Gambien rapper boo xamante ne ni comme like yaa ngi bugg a mel ni moom wala nga raw ko tuuti?
Xam nga ma ko dee wax si show yi, like man nu ma rappé, benn Gambian rapper du rappé noonu.
Déedéet, waaye man gis nañ fi rapper yu bari te man bëgguma tudda tur.
Waaw.
Te gis nañ ne ñooñu ay big artist leen, ndax yow defe nga ne ñooñu yaa leen ëppa?
Ëpp ma leen.
Yaa leen ëppa si ñoom.
But suma style bi, Man kenn maa ko moom, amul biiri Gambia. Yeah, suma style bi, man kenn maa ko moom, amul biiri Gambia, because like man since ma start di rap Gambia, gisuma ku rap comme man suma rap bi, you know, I have lot of, lot of, am na benn song bu ma musa binda, daf dee jaaxal nit yi ba léegi.
Waaw, song bi may ñu si tuuti bala ngaa dem.
Xam nga ñaata rapa tapa lapa rapa pa call me papa nanda mama papa nanda mama tax sa nanda léegi nekk banga foog sa nanda foog sa banga foog mu tànga hey. PDP la, man.
PDP la. Man su dee rap dama dee xaw a mel ni kuy daw tuuti parce que dama foog ne man la muy waxal. Waaye
like dafa am safara bu dee taal si biir nga fu ma
gis nañ loolu, gis nañ loolu noonu ci ñoom. Waaye man lu ma leen di wax rek, yéen ñaar la. Defe naa ne Arms boobu noonu nekku fi. War ngeen ne mun a bañ nit ñëw wax si yéen. Defe naa ne bu ma starté programme bi foofu laa starté sax, because maa ngi bañ nit mu mun a ñëw rek jaxase leen. Te gis naa ne loolu noonu doo leen ko nangu. Gambien bi lii la bugga. Yow am nga sa talent, moom am na talentam, ngeen bokka di woy, macha Allah, nit ñi apprécier ko trop. Waaye damay daal di ñëw si yow mi nga xamante ne ni comme yow yaay rap, defe naa ne problème yu bari sax yow yaa ko andi. Kii nuruwul nit yi problème, waaye yow nuru nga nit yi problème. Understand nga? Nuru nga nit yi safara. Su eboo suñ paree suñ programme bi nga dóor ma may bëgg a dee, parce que bifante bi
Noo tudda? Noo tudda?
Man Awa Eva laa tudd. Te defe naa ne soo ma laalee cross rek, Gambien si dinañ ñëw si yow.
Non, no problème, man duma la laal, wax naa man góor Yàlla yi laa bugga. Yeah, duma la laal, waaye ma crop loo nag.
Crop loo
Crop ma ba foofu tamit de, wax na la.
Loo sa boppa.
Like si music bi dama xiif rek moo tax. Waaye like si street bi nekkuma ku crop, like
Waaye nag man si music bi danga nekk ku crop. Doo
Si music bi, si music bi aw ma xarit.
En sa style nii la daal. Lii mooy sa style.
Yeah.
Léegi boppa bi ten bi danga ko dee change wala?
Yeah, dama ko dee change colour, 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 colour.
Mun nga maa jox ñetti colour yoo xamante ne mooy sa favorite?
Yàggut maa ngi shoot video, maa ngi use on green.
Green?
Waaw, amoon na benn time bu ma use ñetti colour suma boppa bi.
Yow di nga use ñetti colour sa boppa bi moom su ko defee?
Non, man suma style la, man 69 la.
Mu ne la mooy Gam 69, So foog mu def lu mu laajte tamit, yaa ma gën a xam.
Yeah, man suma style la.
Waaw, léegi yéen ñaar soo leen àndee, moom mu ten boppam bi ay pink, black, blue, understand nga? Yow nga cool nii.
Yeah, me I'm cool. Maa ngi
Da nga cool. Ok, yow yaay rebel bi daal.
Moom man la maay defender bi, waa, dégguloo, maay defend bi. Waaw, moom.
Léegi, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waxtaan bi neex na te xam naa ne lépp loo leen bëggoon a xam ci ñoom rek, man laajteel naa leen ko.